Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci seen xibaaru météo. Di leen fàttali rek gannax gu kawe goo xam ne mi ngi ci côte Sénégal gi fi mu ne nii, rawatina nag Grande Côte jàpp Petite Côte, maanaam diggante Ndar, Ndakaaru jëm ba boori Île Sine Saloum. Loolee nag dana fi nekk ba ëllëg ci àllarba bi bu midi jotee. Ñu leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Ñu jàllee mbokk yi ci li xew ci di des ci xibaar gi, rawatina ci jéeri ji, dañuy gis que ne asamaan si moom dana bëri niir ci yenn gox réew mi, rawatina boori bëj gànnaar ci guddik tey gi le. Waaye ëllëg asamaan su leer lañ fiy nemmeeku. Bu ñu xoolee sax ci suñu nataalu tey jëm nag ëllëg ci suba, dinañ gis que ne dana ami niir yoo xam ne dana xaw a tas ci dëkk bi, rawatina boori bëj gànnaar. Loolee nag ak ngelaw li nga xam ne mooy jógee boori bëj gànnaar tax na température bi wàññeeku bu baax ci réew mi. 20 degré ak 6 mooy température bi gën a kawe te ñu ngi koy séntu ca boor yi Ndakaaru. Fu dul foofee nag température yi dana dal 20 degré ak 4 jëm ba 20 degré, 20 degré ak 1, mbokk yi, jëm ba 20 degré ak 4 mooy gën a fës ci réew mi, rawatina boor yi bëj gànnaar ak boor yi bëj Saalum. Waaye tamit température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ci 10 degré ak 9 ca boori Kédougou, waaye tamit 20 degré ca Kaffrine ak boori Bakel. Ëllëg mbokk yi dana wéy di tàng, waaye tamit température yi dana wàññeeku tuuti buñ ko méngaleeg liñ daan faral di am. Waaye tàngaay bi dana fa desati, dana fi des, rawatina ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku, 30 degré ak 8 jëm ba 30 degré ak 9, wala sax mbokk yi 40 degré yu ñuy xaarandi ci boori Kaffrine, muy température bi gën a kawe ci ëllëg ci àllarba bi. Ci diggu dëkk bi lay doon, boori Kaffrine. Li des ci dëkk bi, rawatina boori bëj Saalum, 30 degré ak 3 la ba 5 diggante Casamance jëm ba boori Kédougou. 30 degré ak 1 muy température bi gën a néew, dinañ wëy di ko nemmeeku ca Ndakaaru. Ndakaaru nag ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci géej gi mooy wëy di fa des ci boori Ndakaaru, ba tax na température bi xaw a dal, waaye teewul diggu bëccëg gi dana xaw a tàng ci boori Ndakaaru. Mbokk yi, ci tënk rek, ul bi muy gànnax gi dana wëyandi ci côte sénégalaise yi ba ëllëg ci àllarba bi bu mu di jotee. Ci diggante bi nag dana tàng ci biir dëkk bi, dana tàng lool, rawatina ci diggu dëkk bi jàpp boori penku. Li ma doon xibaar yi ñu jeexalee suñu bulletin wu tey nag jëm ci yenn ci xibaar yoo xam ni kuréel gu mag gi tënk wàllu météo, ñuy Organisation météorologique mondiale, moo ko génnee ci fan yi weesu, wax ci jëm ci at yii di ñëw naan la jaww ji di tëddee. Bu ñu xoolee fii lu toll ni 560 catastrophe, mooy ay jéeye yoo xam ni ci météo lay, ci wàllu tàng bi muy jaww ji ak géej gi lay sokkee ko. Loolee lu toll ni 500 lu ñu toftal 60 jéeya ñi ngi koy xaarandi fileeg 2030 ci at bu ne. Donc at bu ne ñu ngi séntu lu toll ni 500 lu ñu toftal 60 ci ay jéye yoo xam ni mën naa laal àdduna bi. Dinañ ko gis at mu ne jëm fii nag ñuy jëm ci 2030. Jéye yooyu mooy xeetum taw yuy indi inondation, waaye tamit maral gu metti te ñàkk ndox waral ko, waaye tamit tàngaay bu metti ba mën a indi ay daay ak lu ni mel. Loolee day wane que ni dana gën a fës ci at yi ñu ñëw, at yii di ñëw, rawatina nag bu ñu demee ba bu ñuy jëm ba 2030. Mbokk yi, leneen ci xibaar muy maanaam système d'alerte précoce, muy jumtukaay yi ñuy teg pour mën a xibaar population bi ci jéye yooyu. Buñ ko tegul ci xarala yooyu, bu fi nekkul ci dëkk bi boo xam ne new fi, loolee nag mën naa indi ay xeetum gàllankoor, rawatina sax ay nit yoo xam ne mën nañ ci faatu. Te buñ ko xoolee, buñ ko méngalee ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo am jumtukaay yi ñuy mën a jàllale xibaar yi, foofee seenu ko dayoo ci wàllu faatu dana néew buñ ko méngalee ak ñi nga xam ne ñoom seen jumtukaay taxul a demee noonu. Ñooñee wàllu faatu jëm ci jéye yooyu dana ëpp juróom-ñetti yoon ñi nga xam ne nag jot nañu am jumtukaay yi nga xam ne mën nañ jàllale information yi. Lii nag lañ leen ko baaxee woon rek pour wane daanaka ji évolution changement climatique bi ak fi nga xam ne fa lañ jëm ak dayoo yi nga xam ni moom la jéye yi nar am ci àdduna bi. Di ñaan nag ñu bàyyi ko xel ngir mën a aar suñu bopp ak suñu jumtukaay. Jërë ngeen jëf.